أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen balu xaq te di leen bal xaq, di leen ñaanal jàmm, waaye itam di sàkku ci yéen ngeen ñaanal nu ko. Di ñaan Borom bi tabaraka wa taala mu defal nu tawfiq, boole nit defal ndimbal. Mbokk yi, nu dikkaat ak yéen ci xadis bis bi, mu di xadis léew mi, comme ni ko baaxoo di ànd ak yéen bis bu jot. Seen mbokk Cheikh Mbaye Seck di ko ànd ak yéen. An Abi Umamata radiyallahu anhu qaal: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: اقرأوا القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه. رواه مسلم. Mbokk yi, dañuy fàttale xadis bi nga xam ne dafay jëm ci ngëneelal jàng alquran. Abu Umaama, Yàlla na Yàlla dolli ko ngërëm, moo wax ne dégg na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, yonent bi wax ne na ngeen jàng alquran, iqra'u alquran fa innahu ya'ti yawma alqiyamati, ndax alquran kat dafay dikk ëllëg bis penc, shafi'an, di tinu, li asxaabi, ñeel ay gaayam, ñeel ay àndandoom, ñi nga xam ne ñoo ngi doon jàng alquran ànd ak di ko jëfe, la alquran digle ñu di ci taxaw, la mu tere itam ñu di ko bàyyi, jàpp ci alquran. Loolee kat ña nga xam ne ña nga ca, ëllëg yowmal xiyaam alquran moo leen di ram, moo leen di tinu. Kon mbokk yi, nañuy bàyyi xel téere Borom bi subhaanahu wa taala, di ko jàng ànd ak di ko jëfe. La mu digle ñu nekk ca, la mu digle nu nekk ca, la mu tere nu bàyyi ko. Yàlla na Yàlla defal tawfiq, defal ndimbal. In uridu ila al islah ma stata'tu, ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.